وجهت وجهي.
Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo leen di nuyu, di leen siyaara, di siyaara Sëriñ Mbàkke Abdullahi ko sell ki, di ñaan suñu boroom guddal aw fanam te dolli ko ak wér bu baax, di siyaare mboolem gaañu baax ñi, di leen ndokkal ci tabaski gi ak jullit ñëpp, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala lépp lum làmboo ci leer ak yërmande ak njëggal ak ngërëm ak barke àdduna ak àlaxira, Yàlla nanu ko sunu borom jotal te yéegal sunuy daraja ak sunuy maqaama ni Ibrahima, maqaama Ibrahima alayhi salaam ak Ismaahil ak Hajara. Xikmab tey bi day jëm ci rek ci sunu maam Ibrahima alayhi salaam, ñu barkeelu ci moom, ndax ku ne xam na ne Ibrahima alayhi salaam mooy bàyyu pas-pas, mooy ki nga xam ne laa ilaha illallah, te mooy amul jenn Yàlla judul Yàlla. Kenn ku nekk xam na li mu ci def ak li mu ci wone ak li mu ci dox, ba loola daanaka mooy wéy booba ba tey. Ibrahima di ko barkeel, koo xam ne sunu borom daf ko bëggoon, tànn ko ci ësël, def ko mu di ab xaritam boo xam ne sunu borom jaarloo na ko ci ay bërëb yu bari, waaye loolu lépp ngir ak barkeelam ak bëgg doomu aadama yi roy ci moom ba mën a am ak texe àdduna ak àllaaxira. Muy koo xam ne itam càllal ak yonent yi ba mu dikkee moom ci àdduna ba tey, yonent yépp kenn génnut ak càllalaam, maanaam ñëpp ci ak njabootam lañu bokk, ñëpp ci ay sëtam lañu bokk. Loolu Ibrahima ku barkeel la. Ibrahima nekkoon koo xam ne ku gëmoon Yàlla la, maanaam ku amoon ak ngëm la, ngëm gu dëgër këng, doonoon itam ku bëggoon Yàlla lool. Loolu ñëpp xamoon nañu ko ci moom Ibrahima alayhi salaam. Nekkoon koo xam ne itam da daan wéet di jaamu Yàlla lu bari, di xalaat Yàlla, di def tafakkur, di def setantal, di tudd suñu borom subhaanahu wa taala, boole koog di laab, di jublu suñu borom subhaanahu wa taala, di jaamu Yàlla fu mu toll. Bëggoon lool ak wéet, nekk ak boroomam lool. Ba gis ngeen noonu mu daan wéetee di jaamu sunu borom, di xalaat sunu borom subhaanahu wa taala, ba ni mu gisee biddiw yi teg ne loolu moom mooy Yàlla. Ba ni biddiw yi suuxee, maanaam mu daal di xam ne loolu day nekkul Yàlla. Ba ni mu nekkaatee itam di jaamu sunu borom, ba ni mu gisee weer wi, weer wi leer noññi, mu xam, mu daal di yaakaar ne day weer wi day moom moo gën a leer jant, moo gën a leer biddiw yi, mu ne kon loolu moom mooy boroomam. Waaye mu nekkaat ci continuer jaamu sunu borom ba ni mu gisee, ba ni weer wi suuxee, moo xam ne kon Yàlla du suux, kon biddiw yi ak weer wi xam na ne dara du ci Yàlla. Mu daal di dellu gisati jant bi, moo xam ne jant day moom moo gën a leer biddiw, moo gën a leer itam weer. Mu jàpp ne kon loola moom mooy Yàlla. Waaye mu dem ca loola, dem ca ba mu jàgg, mu gis jant bi suux, mu xam ne day kii daal doonu nekkul Yàlla, ndax Yàlla nekkul koo xam ne kuy suux la, kuy sola, ak koo xam ne kuy fenk la. Sunu borom moom sunu borom rek la, ni mu mel dara du ci soppiku. Ca la daal di waxee ni inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifa wa ma ana minal musrikina. Ci la daal di jëlee nag boppam, jële léppam jëme ko ci jëme sunu borom subhanahu wa taala, daal di génn ci lépp loo xam ne luy bokkaale la. Loolu itam danga ciy xamee ne rek kiy dox ci yoon Yàlla am na ay tolluwaay yoo xam ne xolam dafay toll, xelam dafay toll, ruuxam dafay toll, muy noo xam ne ni lay jàppee ne Yàlla ni la demee ci xelam, ak nu muy fasee Yàlla noo xam ne noonu la Yàlla di tëddee ci xolam, ak ni muy jaamoo sunu borom, ak ni mu koy toppee ci ruuxam. Te fekk loolu ba tey dafa nekk rek ci yoon ngir seet jëmmi sunu borom ci subhaanahu wa taala, moo tax tolluwaay yooyu yëpp ak jaaruwaay yooyu mu di fa jaar. Waaye nag ki nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala namm na ko gindi teg ko ci yoonu siraatal mustaqima, sunu borom dana ko wommat ba mën a jéggi yooyu yëpp ba dikk ci lu set wicc, lu leer naññi. Kon Ibrahima li ma waxoon léegi ne mooy bàyyi pas-pas, loolu xam ngeen ne moom mooy bàyyi pas-pas. Ba ni mu jotee lu set wicc, lu leer naññi, Wa aajjuhu qawmuhu qala tuhaajjuni fi llahi wa qad hadan wala aqaafu ma tushrikuuna bi illa an yashaa rabbi shay'a wasi'a rabbi kulla shay'in hilma afala tadhakkarun wa kayfa axaafu ma ashraktum wala taxaafuuna annakum ashraktum billahi ma lam yunazil bihi alaykum sultaana fa ayul fariqayni axaqu bil amni in kuntum taalamuun. Loolu Ibrahima bi ngëmam matee sëkk, gis ngeen bam tàmbali di jëflanteeg aw nitam ci ngir xamal leen ne day lii ngeen jàppee ak yii ngeen jàppee Yàlla nekkul Yàlla. Gis nga xikma bi mu ci def, te mooy bi mu jëlee xërëm yooyu yépp daal leen di gor, jël jaasi ja daal koy wékkal xërëm bu mag ba, ba ñu ko jàppee indi ko, mu daal ne leen laaj leen seen mag mi, xam naa boo demee moom moo ko def, ginnaaw moom moo ci ëpp te mi ngi ni yor jaasi ji. Ñu ne ko nag yow yaa gën a xam ne moo ci ëpp yor jaasi ji, xam naa boo demee moom moo ko def. Ñu ne ko nag yow daal xam naa da ñuy ree, maanaam ñii naka la ñuy waxe. Mën na leen nag naka ngeen di jaamoo loo xam ne munta dégg, munta gis, munta wax, mënu leen a fajal seen dara, yéen daal kon yéen a sànk rek. Kon loolu xikma bi mu def ngir xamal leen ne maanaam ñii nekkuñu Yàlla, mënaluñ leen dara, koo xam ne du dégg, du gis, du wax, naka la lay mënalee dara. Xikma bi mu jaar ngir jàngale loolu, gis nga foofu tam xikma bi mu ci wone. Ibrahima nekkoon itam ku gëmoon Yàlla te doyloo ko, tax na aw itam bi ñu koy dugal ci sawara wa, xam gim Yàlla, xam gim xam Yàlla ak wóolu gim wóolu Yàlla ak doyloo gim doyloo Yàlla, tax na bi ko Seydina Jibril alayhi salaam waxee ak moom, mu ne ko xam gi sunu boroom xam sama mbir doy na ma sëkk. Loolu gis ngeen ne ngëm gu dëgër këng la, ak doyloo gu mu doyloo Yàlla, ak wóolu gu mu wóolu Yàlla, ak rawatina ci tolluwaay bi nga xam ne tolluwaay tolloo woon na ko booba, rawatina gis mbir moo xam ne day mel ne mën na laa xettali, waaye rek nga gëm Yàlla, doyloo Yàlla, gën a dëgëral sa ngëm ci Yàlla, gën a joyal sa mbir ci Yàlla. Gis ngeen loola itam lam ko jural. Kon loolu day jàngale ne day bépp jullit war naa gëm Yàlla te doyloo Yàlla, ak xaal bu mu mën a toll ak tolluwaay yu mu mën a toll rek, na sukkandiku ci suñu boroom, na wóolu suñu boroom, na doyloo suñu boroom subhaanahu wa taala. Nga xam ne kon Ibrahima loola mi ngi wéy di ko jàngale ba tey, loolu lépp ñu war koo jàng ci moom. Gis nga na ko ci suñu boroom muccalee, xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima, ni suñu boroom mujjee wëlbati sawara, jox sawara nga xam ne Yàlla moo téye lépp, kàttanam rek mooy dox ci lépp. Sawara lakkewut, waaye Yàlla moom mooy lakke. Ndax ba ñu dugalee Ibrahima ci sawara wa, gis nga sunu borom ba mu doyloo sunu borom, wóolu sunu borom, yaakaar sunu borom, na ko sunu borom fekk see wan ko ne maa ngi nii ci sa wet, man maa yor lépp. Dafa daal di wax sawara wi na sedd, ba mu seddee ba sedd ba nar a sonal Ibrahima, bardan wa salaaman la ko ca daal di tegal. Mu doon diggante boo xam ne wax nañu ne Ibrahima li gën a neex ci ak dundam mooy diggante boobu noonu. Ibrahima itam nekkoon ku ragal Yàlla, koo xam ne dañ daan wax ne dënn bi da daan riir ngir ragal gi mu ragal Yàlla, sabbal gi nga xam ne daf koy sabbal Yàlla, ak teewlu gi muy teewlu sunu borom subhanahu wa taala, xalam gi mu koy xalam, loolu daf daan boo dendeeg moom ab dënnam day riir ngir loolu. Ibrahima nekkoon ku rafetoon jikko, nekkoon ku yaatu woon lool, te nangu woon itam bokk ak nit ñi li mu am, li ko suñu borom jox, kooku nangu woon a bokk ak nit ñi la woon. Ba wax nañ ne sax aw ñam bu ko mosaana taaj da daan dox ci wet gii nii ab diir, dox ci wet gii ab diir, dox ci wet gii ab diir, dox ci wet gii ab diir, ngir na dana mën a gis kum ko bokkal. Wax nañ ne daana dem ci marché ba ngir di seet daal ba xam dana mën a am ak gan. Kon loolu bokk na ci jikko yu rafet yoo xam ne jullit ñëpp war nañ koo jàng ci moom. Leneen la ca toppaat itam, Ibrahima alayhi salaam nekkoon na koo xam ne dund na dund gu yàgg door a am doom. Loolu nag coobaree sunu boroom la, ak lan moo ci xikma, lan moo tax sunu boroom def loolu, ngir suñu boroom day am njàngaleem day rëy te day am doole, te na mu gën a nammee rek mu def jeexital na la doole ji di gën a rëyee. Moo tax gis ngeen dund na lu yàgg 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 door a am doom. Nga xam ne lu am solo la doom jooju noonu, waaye sunu borom mbir namm na ci mbir te loolu dana feeñ ci kanam. Gis ngeen itam bi muy sanc Màkka, ñu bari dañoo jàpp ne rek maanaam sanc gam sanc daal Màkka, maanaam loolu problème mu njaboot rek la. Te itam maanaam ñu bari sax duñ bàyyee xel ci ne maanaam loolu suñu xikma suñu borom la. Lan moo tax maanaam mu tànn Màkka? Bu fekkoon ne problème mu njaboot rek la, nga xam ne day tuxu di dem rek di wut fu mu nekk, kon kay bu boobaa day dem seeti bërëb boo xam ne daal soxnaam soosu di Haajara ak doomam ju ndaw jooju di Ismaahila Fa ñuy nekk daal bërëb la boo xam ne war nañ faa mën a nekk, seenu dundin dana jàppandi. Waaye lan moo tax mu dem tànn bërëb boo xam ne dara niwu fa, du lekk du naan, dara nekku fa? Kon loolu war nañoo xam ne maanaam bi muy tànn, tànnut rek ngir foo xam ne daal problème régler problème njabootam moom moo tax mu dem tànn foofu noonu, déedéet. Maanaam loola ndigaloo suñu borom la, coobaree suñu borom, xikmab suñu borom la. Da ngeen gis ne itam foofa ba mu fa nekkee ba waxtu demam jot, mu bàyyi fa doomam ja ak waajuram ba muy Hajara ak Ismaahila. Ba ko Hajara laajee koo ma bàyyeel fii, mu ne ko sunu borom laa la bàyyeel. Gis ngeen ne kon foofu sunu borom ma nga fa, am na lu rëy, mbir mu rëy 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 moo xam ne maanaam ma nga fa. Lan moo tax Ibrahima bàyyi leen fa te ak lekk amu fa, ak naan amu fa? Lan moo tax? Loolu ab sanc la boo xam ne suñu borom nar naa sanc Màkka, feeñalaat Màkka. Suñu borom tànn na Màkka bu yàgg ngir am na loo xamante ne namoon na ko ca. Ab sanc nag léeg-léeg gis ngeen ne day xaw a tumuranke, day xaw a doy waar lool. Waaye gis ngeen ne ba Ibrahima demee bàyyi leen fa doomam jooju di Ismaahila, te doonoon doom ju tuuti ju ndaw, ba mu fa nekkee ba seen naan nga jeex, ba amuñu lu ñu naanee, ba mu tëdd mar lool di jooy ngir bëgg naan. Gis nga soxna sa doon dox ci diggante Safa ak Marwa, bu yéegee ca doj wee ne di séenu ba xam dana gis lenn loo xam ne daal mën na leen a xettali. Su taxawee xool gisul dara, mu wàccaat dawaat demaat ci xeer wa ca des, taxawaat fa ngir gis loo xam ne rek dana leen mën a dimbale. Def na ko ay yoon. Gis ngeen ba ni mu delsee di seet si doom ji ngir jooy yu metti yi, di seet si waat doom ji ngir jooy yu metti yi. Bi mu dikkee ci la fekk Ismaahila noonu mu doon yëkkatee tànk yi ak di ko dóor ci suuf, ci la ndox ma daal di feeñee, mu tàmbalee ball tam ko tam doon wax zam-zam, nga xam ne loolu moo mujj indi ndoxum zam-zam, muy teen boo xam ne suñu borom barkeel na ko. Booba ba tey ma nga fa. Ngeen gis ne itam gis nga suñu borom ni mu yéemeetu ak ni mu doy ak waar. Noonu ñu continuer ba Ismaahila ni mu doonee mag, doon doom joo xam ne doom ju am solo la. Ibrahima di demee dem di ñëw ba ne sunu borom dogalee ni mu digalee Ibrahima alayhi salaam ngir mu rey doomam jooju, ngir nattoo ko ko, ngir doom joo xam ne dem nga ba doon mag door a am doom, doom ju am solo joo xam ne ju taaru la, ju am xam-xam la, ju am ak njàmbaar la, doom joo xam ne boo ko dee xool leer ko sunu borom day feeñ ci moom. Noonu sunu borom nattu ko ngir mu rey ko. Waaye sunu Ibrahima alayhi salaam di ko nangu ndigalul suñu borom subhaanahu wa taala, waaye nangu ndigalul Yàlla ak lim ko jural. Nga gis ne bam nangoo ndigalul suñu borom ngir rend doom ja ci gàttal, ak noonu ma ko waxee doom ji, ak noonu nga xam ne ni la ko doom ji nangulee, ak noonu ma ko waxee Hajara, ak noonu ko Hajara nangulee. Gis ngeen loolu lépp muy nangu ndigalul suñu borom li nga xam ne mën na koy jural ab jaamam. Gis ngeen bam nangoo ba takk bët ya ba dawal ab paakaam, sunu borom na mu yebalee Sayyidina Jibril alayhi salaam mu remplacer Ibrahima Ismaahila ci ab gàtt boo xam ne wax nañ ne aljana la jóge. Nga xam ne moom Ibrahima bi muy rendi yëgul ne day ab gàtt lay rendi, waaye moom lim jàppoon Ismaahila la jàpp ne moom lay rendi. Te gis nga bi mu yëkkatee loxoom ba tudd suñu borom, xool gis ni Ismaahila nga taxaw ne ci wetam, ab gàtt la rendi. Gis nga suñu borom subhaanahu wa taala, nga xam ne kon suñu borom lépp lu mu digle rek loola aw yiw rek la. Bu ko jaam bi xamee aw yiw la, bu ko jaam bi xamul itam aw yiw la. Waaye li ëpp solo ci jaam bi rek mooy na nangoo def ndigalul suñu borom loola, te bu mu ca nekk di taawil ak ay nii ak nii ak nii, déedéet. Moom na ko daal di def rek, na ko ko suñu borom digalee, na ko jéem a defee noonu kemtalaay kàttanam. Ibrahima nangu gim nangu ndigalul suñu borom, gis nga moom itam loolu lim ko jural. Haajara moom itam nangu gi mu nangu ndigalul borom këram, gis nga moom itam lim ko jural. Ismaila alayhi salaam nangu gi mu nangu ndigalul baayam, gis nga lim ko jural. Gis nga Ibrahima, loola suñu borom saxal na sunna soosa, loola moom mooy wéy ba suñu jonni Yàlla tey jii nii. Loola ngir saa bu at mi dikkee sunna soosa suñu borom yeesal ko jullit ñi, ngir man jullit bu nekk ñu mën laa wax ne la day jaddit imaanuka billahi, jaddit islaamuka billahi, ne la yow day jullit bi na nga yeesalaat sa ngëm ci sunu borom subhanahu wa taala.
Yow jullit bi na nga yeesalaat jébbal gi nga war a jébbal suñu boroom sa bopp subhaanahu wa taala. Kon at mu jot loolu da ngay gis ne day baamtuwaat ngir yeesalaat loola noona, ngir ne kay ngir ne day dara lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Sunu boroom li mu gën a soxla mooy taqwa gi, mooy ragal Yàlla gi, mooy jëfe ndigalul Yàlla, jëfe ndigalul Yàlla. Kon booy rendi xar, maanaam booy julli ji, na nga xam ne yaa ngi julli ji sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ismaahila. Booy rendi itam na nga jàpp ne day maanaam yaa ngi jëm ci ndigalul Yàlla lu bees teq loo xam ne maanaam bu la xew-xew yi ak xar meeg yàpp weeg yooyu jàpp ak col geeg yooyu noonu ba nga fàtte mukk am gu am solo rend gi nga war a rendi. Maanaam jaamu Yàlla bi nga tiim di ko rendi, da nga xam ne loolu Yàlla ci boppam moom moo la ko digal, mi ngi taxaw di la gis. Nga xam ne loola kon la ngay rendi da nga koy rendil Yàlla, Yàlla rek tax nga di ko def. Naka noonu itam Haajara noonu nga xam ne seytaane doon na ko jéem a jax-jaxal, di ko wan ne sa doom ji nga xam ne moom rek nga am nangam nangam, ak noonu nga xam ne nii la doon musloo ci seytaane ak ni mu doon sànnee seytaane xeer yooya ngir seytaane sori ko. Nga gis ne itam ñi nga xam ne waaw, nga gis ne topp ndigal moom itam li mu mën a jural ab jaam, gis nga loola ba mu ko nangoo suñu borom ni mu ko barkeelee, barkeel ak njabootam muy Ismaahila ba suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njabootu Ismaahila googa ca la bàyyi ko ak yeneen i yonente, mooy ñi Yàlla yàgg barkeel lool ba suñu jonnee Yàlla tey jii nii. Kon gis ngeen ne nangu goo xam ne borom soxna nangul na ko ndigalul borom këram lim ko mën a jural. Foofu itam ñi nga xam ne dañuy weddi barkeelu léeg-léeg war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax suñu borom ci biir xew-xew yooya maanaam mujj na def bërëb booba ak xew-xew ya fa amoon, maanaam muy bërëb bu am solo boo xam ne suñu borom def na ko, jàpp na ko muy bërëb bu boppam te mooy Màkka. Ngeen gis ne kon la ma doon wax ne Ismaayil ba mu koy sanc ko woon noonu rek ci ngir régler problème mu njaboot, waaye suñu borom gis nga ni mu jàppee Màkka. Inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi bakkata mubarakan wa hudan lil aalamiina fiihi ayaatun bayyinaatun maqaama Ibrahima. Ngeen gis ne bërëb boobu kon bërëb bu barkeel la, waaye xew-xew ya nga xam ne moom moo fa xewoon, gis nga sunu borom ni mu ko mujjee dugal ci mbirum diine ba nga xam ne maanaam dafa doon ponk ci diine. Kon loolu ca te mi ngi doxoon ci diggante Ibrahima, diggante borom kër ab sëriñ, diggante soxnaam, diggante doomam. Gis nga mbir yooyu, waaye suñu borom mujj dugal mbir ma barkeel ko, mujj dugal ko ci mbirum diine. Soxna soosu noonu nga xam ne moo toppoon ndigalul borom këram ca njëlbéen ga, te mooy ba mu ko bàyyee Màkka te dara néew fa woon, mu ne ko ma fi bàyyil, mu ne ko Yàlla, mu nangoo toog ngir xaar fa Yàlla. Gis nga sunu borom ni mu ko fa fekk see, ñëpp nga ko fay fekk ba suñu yoon, ba suñu jonnee Yàlla tey jii nii ñëpp a fay dem. Gis nga Safa ak Marwa gam doon dox, waaw soxna la rek soo xam ne ba mu koy dox daf ko doon def daal ngir seet mën a gis loo xam ne dana doon dimbal ci ñoom ngir mu mën caa xetli ko mook doomam. Ñiy weddi barkeelu nañu bàyyi xel loolu bu baax. Lan moo tax suñu borom dugg ci biir mbir moomu ba mujj saxal ko mu doon loo xam ne ci diine ji lay bokk, ba nga xam ne bépp jullit ci sa dund war na la soo ko mënee benn yoon soo demee Màkka dox Safa ak Marwa jooja war na la. Ca loola soxna soosu moom moo doon bàggante diggante boobu noonu. Suñu borom dellooti barkeel soxna soosu noonu ci for gi mu doon for ay xeer doon ko sànni saytaane. Ba tey suñu borom duggaat ci mbir moomu, dugal ko ci mbirum diine ba nga xam ne képp koo xam ne dem nga Màkka itam war na ci yow, maanaam sànni jamra, loola war na ci yow muy juróom-ñaari xeer yooyu noonu. Kon suñu borom gis nga ni mu duggee foofu noonu ak ni mu ko mujjee, ni mu mujjee seeni mbir. Moo tax ñiy weddi barke war nañoo bàyyi xel loolu bu baax. Suñu borom kay moom ndigalam, te ko topp ndigalam dana la barkeel. Gis ngeen ñoom ba ñu toppee ndigalul suñu borom, suñu borom ni mu barkeelee seeni mbir. Ndoxam Zamzam moomu nga xam ne Ismaahila moom itam ba muy liir la woon, ba muy doon gone gu tuuti, ndox mooma ba tey ba mu ballee ci këddee tànkam yooyu ba tey ndox maa nga fa, ñëpp di ci barkeelu. Te sallallahu alayhi wa sallam wax na ndox moomu day képp koo xam ne danga koo naan, lépp loo ci fas rek sunu borom dana la ko defal. Kon barkeeloo ama am solo la. Yàlla nañu suñu borom barkeel, barkeel suñu njaboot, saxal ñu jaamu ko ak sàbbaal ko ak topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Naka noonu itam bi Ismaahila dëkk boobu nga xam ne suñu borom Ismaahila Ibrahima ñëwoon na fa bàyyi fa ak njabootam, te la ma waxoon léegi sanc ko woon rek ngir régler problème njabootam, waaye suñu borom am na lu mu ci namm lu rëy. Ba ni Ismaahila màggee ak suñu borom ni mu ko digalee mook Ibrahima ñu àgg ñu ànd tabaxaat kaaba gi comme yëkkatiwaat ko, loola ba mu noppee suñu borom woote loo ko, loola woote boobu moom mooy wéy ba tey jullit ñëpp suñu borom Woo leen ci ñuy wuyu si woote bi Yàlla boobu noonu. Kon loolu yu mat a bàyyi xel la, yu ama am solo la. Naka noonu itam sunu boroom ni mu defee wax ne inna Ibrahima kaana ummatan, maanaam Ibrahima ni ko sëñ bi doon waxee, ay yonente yi ak kumulul awliyaaw yi, maanaam ñoom ci boppam ñoom aw xeet lañu, maanaam boo doo leen jàppee kenn, waaye ñoom aw xeet lañu, aw xeet lañu. Inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal musrikina. Nga xam ne képp koo xam ne da ngaa bokk ak Ismaahila alayhi salaam ci pas-pas boobu noonu, maanaam da nga suñu borom boole na la ci njaboot ak Ismaahila, ndax da nga am pas-pas bi nga xam ne Ismaahila Ibrahima amoon na ko, maanaam suñu borom boole na la ci njaboot ak Ibrahima ndax da nga am pas-pas bi nga xam ne Ibrahima amoon na ko. Te itam woote ba nga xam ne suñu borom wootloo woon na ko Ibrahima, da nga wuyu ji woote booba noona. Suñu borom mën naa dogal nga wuyu ji woote booba noona, ñàkk nga wuyu ji ba tey it taxul nga mën a bokk ci njabootu Ibrahima. Waaye ñu xam ne kon Ibrahima umma la, maanaam aw xeetu lëmm la woo xam ne sunu borom xeetu suñu borom barkeel la. Alayhi salaatu wasalaam, sunu borom waxoon na ko ne Ibrahima toppal Ibrahima mooy sa kilifa. Kon jullit ñëpp Ibrahima ba tey moom mooy seen kilifa. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax ci gàttal. Naka noonu itam tabaski liñ ci waxoon léegi rek, saa bu jotee nit ñi war ko bàyyi xel bu baax bu baax ngir yeesal bu baax a baax seen diggante ak sunu borom, seen ngëm ak seen jébbal gi ñu war a jébbal suñu borom seen lépp, ak maanaam suñu borom maanaam ni mu leen war a gënalee lépp. Loolu ab jullit war na koy bàyyi xel bu baax. Ñaareel ba itam ñu bàyyi xel woote boobu nga xam ne Ibrahima woote woon na ko muy aj Màkka, sunu borom daal koy dugal mu doon juróomeelu ponk ci islaam. Nga gis sunu borom ni mu bëree yërmande, nga xam ne jullit bi li ci njëkk mooy seede ne seede ñaar tudd ñaari baati seede yi, naka noonu itam julli ak woor, ziyaam sawmu ramadan, naka noonu itam natt asaka. Waaye mu desaat beneen ponk boo xam ne boo ko defee ci sa dund, maanaam loo sàggan sàggan rek, maanaam mën naa wut lu bare bare bare, mën naa defaraat lu bare bare bari ci ponk yi nga xam ne waroon na la ci sa dund, donte ne matale woo ko, waaye loola dana la jural nga mën a matale loola. Nga xam ne rañaan aj Màkka mënees na koo tuddee rañaan goo xam ne ab jullit dana ko def ak rañaan ci suñu borom ci ak dundam, donte ne wenn yoon la. Ndax booy dem li ci njëkk yaa ngi wuyu Yàlla, mooy labbayka allahumma. Kon wuyu maanaam yow da ngaa wuyu Yàlla ci fi nga ci sa xol, ci sama xel, ci sa ruu, ci sa jëmm, door a jógee fi nga nekk dem ca Kaaba ga, dem Màkka ngir maanaam def ndigalul suñu borom loola. Kon sa xol ak sa xel ak sa jëmm wuyu labbayka allahumma, wuyu guñu wuyu suñu borom moo tax maanaam nga mën a dem foofa, mën a taxaw ngir jëmmalaat wuyu googu di wax labbayka allahumma, labbayka allahumma. Te loolu wuyu nga ko ci saahir, wuyu nga suñu borom ci baatin, loolu moo tax mu dem foofa. Naka noonu itam booy dem nga xam ne yaa ngi melaw, yaa ngi yor melaw koo xam ne maanaam kuy gàddaay ci yoonu Yàlla la, Yàlla nga, ndax bàyyi nga sa njaboot, bàyyi nga sa alal, bàyyi nga sa dëkk, bàyyi nga say mbokk, bàyyi say dëkk, nga xam ne lépp loo amoon rek maanaam bàyyi nga ko ngir jëmm suñu borom subhaanahu wa taala, dem wuyu ji woote Yàlla boobu noonu. Kon yow maanaam yow yaa ngi rañaan, maanaam yow yaa ngi dox ci yoonu Yàlla, maanaam bi nga jógee di aji Màkka rek yaa ngi dox yoonu Yàlla woo xam ne yaa ngi am nga yoonu Yàlla woo xam ne yaa ngi koy dox, yaa ngi wuyu ji Yàlla. Nga xam ne da ngaa wuyu ji Yàlla, tànn Yàlla ci kaw lépp, bàyyi lépp, sa wërsëg nga bàyyi ko, sa jaari jël ci sa dund, maanaam sa dund ci sa yaram, maanaam sa dund, sa temps jël nga ci, maanaam jébbal ko sunu borom sa amuy asaka ci sa dund, asakay sa yaram itam, sa coona, sa lépp itam, maanaam lépp rek jébbal nga ko suñu borom subhaanahu wa taala, bàyyi sa njaboot, bàyyi sa alal, bon ginnaaw lépp daal di jublu suñu borom subhaanahu wa taala. Ba tey itam muy milieu boo xam ne maanaam créé nañ ko, suñu borom wutal na jullit ñi milieu boo xam ne boo fa xasee ba dugg rek, maanaam foofa dara amatu fa, dara bokkatu fa, dara nekkatu fa, lu dul Yàlla kese moo fay nekk, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Foofa maanaam Yàlla képp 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 moo fa nekk. Nga xam ne maanaam la ñuy wax, la ñuy yëngutu, dem ak dikk yeeg bërëb ya ñuy nekk ak seeni colin, seeni waxin, seeni bërëb ya ñuy nekk, lépp Yàlla képp la. Nga xam ne maanaam ñu ngi lay créer milieu boo xam ne daal dafa mel ne daal nekkutoo sax ca fa nga dëkkoon, déedéet. Maanaam yow yaa ngi ci, da ngaa mel ne rek ay malaayka, ay milieu boo xam ne ay malaayka kese fay nekk, mel ne juróom-ñaar, mel ne asamaan yi rek, mel ne baytul mahmur wala li ñuy wax ron sajaratul muntaha. Nga xam ne foofa maanaam malaayka ya fay nekk, nga xam ne jaamu suñu borom, sabal suñu borom rek la ñu fay nekk. Yow itam yaa ngi ci bërëb boo xam ne léegi Maanaam ak waxtu yoo xam ne léegi maanaam ñi ngi fi bokkal nekk ñëpp yéen a bokk benn pas-pas, yéen a bokk yenn xalaat, yéen a bokk yenn jëf, yéen a bokk yenn wax, seen yëngatu yëpp yéen a ko bokk, te loolu dara génn ci Yàlla subhaanahu wa taala. Kon loolu fexe nañ ba jullit bi maanaam ci ak dundam wutal nañ ko rañaan goo xam ne moom itam rañaan na ko ci ak dundam. Sunu borom subhaanahu wa taala nga gis moom itam ba tey Màkka boo fa demee nga xam ne la ngay jëflanteel lépp mën nga koo tuddee daanaka li ci ëpp ay xeer la, muy juróom-ñaari xeer soo ko doon tënk. Ndax boo tàmbalee yaa ngi wër kaaba gi, kaaba gi aw xeer la. Ñaareel ba yaa ngi fóon xajarul aswad, moom itam ba tey aw xeer la. Safa ak marwa ba tey itam maanaam ci safa aw mar la, aw xeer la, marwa itam aw xeer la, nga xam ne ngay jóge ca xeer wee dem ca xeer wee ne ba tey. Naka noonu taxaw ga ngay taxaw xarafa ba tey loola aw xeer la. Doj ya ngay jël ngir sànni ca jamra, maanaam doj ci boppam maanaam ay xeer la, jamra la nga koy sànni itam ba tey loola aw xeer la. Nga gis ne kon boo ko doon tënk dañuy wax ne juróom-ñaari xeer la, nga xam ne maanaam jëmmi kaaba ki ci boppam ak jëmmi xajarul aswad ak jëmmi safa ak jëmmi marwa ak xarafa ci boppam ak doj ya ngay sànni, ya ngay jël juróom-ñaari doj ya ak fa nga xam ne itam moom nga koy sànni ba tey loola lépp ba tey dañuy gis ne loola ba tey ay doj la. Loolu nag xikma suñu boroom la, moom moo xam lan la, moom moo ko xam, waaye ab jullit moom li ko war rek moom mooy topp ndigal. Ñaareel ba itam gis nga baay bu ruux dafa am solo lool, soxna su ruux ba tey dafa am solo lool, waaye doomi ruux ba tey dafa am solo lool. Ndax Ibrahima ku ne xam ne ne baay bu ruux la, waaye soxna am sooso de Haajara ku ne xam ne ne soxna su ruux la, doomam jooju di Ismaahila itam ku ne xam ne ne doomi ruux la. Ndax Nuuhin alayhi salaam ak Luut alayhi salaam kenn ku ci nekk soxna seen soxna yi day kenn ku nekk xam nañ ne doonuñu woon seen soxna yi ruux. Loola moo tax nanguwuñu leen woon a jàppale ci yoonu Yàlla wañ doon woote, nanguwuñu leen woon a sax wuyu ci yoonu Yàlla wañ leen doon woote, wañ doon woote. Kenn ku nekk itam xam na ne Nuuhin alayhi salaam doomam jooju nga xam ne laboon na day nekkutoon innahu amalun xayru saalih, maanaam doomam jooju nga xam ne laboon na kenn ku nekk xamoon na ne nekkutoon doomi ruuxam. Loolu moo tax nangu ko woon a topp ca woote bu mu doon wooteel Yàlla. Waaye kenn ku nekk xam ne ne Ibrahima bi mu doonee bàyyi bu ruux bu mat sëkk, jébbal Yàlla boroomam, nangul Yàlla ndigalam, soxna sa suñu borom may na ko soxna su ruux soo xam ne itam soxna su nangu ndigalul Yàlla la, topp ko moom itam. May na ko itam, may na leen doom joo xam ne itam Ismaahila muy doomi ruux joo xam ne itam nangu naa topp ay waajuram ci kaw topp gi ñu topp Yàlla. Yàlla nañu ko suñu borom defal ñun ñëpp. Ibrahima alayhi salaam suñu borom wax ne qad sadaqta ruhya, nga xam ne foofu Ibrahima ku mataloon kóllëre la, matal ab dëxal ci li nga xam ne suñu borom digaloon na ko. Waaye doomam jooju di Ismaahila itam gis nga suñu borom bi mu koy tudd ci alquran, kaana saadixal waxd, maanaam ku daan dëggal ab dëxal la woon, maanaam ku daan matal kóllëre la, ku daan matal kóllëre la. Ba noppi itam suñu borom wëlbatu def ko muy ab nabi, wëlbatu ko itam def ko muy ab yonente rasul, ñaar yëpp daje na ci moom. Loolu lu ñu mat a bàyyi xel la daal. Ibrahima daal ak njabootam lu ñu jullit ñëpp war da bàyyi xel la bu baax a baax a baax, loo xam ne jullit yi war nañ cee tënku ci topp ndigalul suñu borom subhaanahu wa taala. Ñi nga xam ne itam suñu borom tànn na leen ñu doon ay kilifa dañuy dox ci ndigalul Yàlla, ñoom itam seeni njabooti ruux muy moo xam muy yonent bi ay àndandoom ñooy ay doomi ruuxam, moo xam muy sayxu bi àndandoom ñooy ay doomi ruuxam. Kon doomi ruux yooyu di murid saadiq yi ñoom it nañu góorgóorlu bu baax ci topp seeni ndigalul kilifa, ndax seen baay yooyu de suñu borom rek lañ nekkal ci kaw suuf, li ñuy jëf ak li ñuy wax ak yoon yi ñuy jaar yépp suñu borom subhaanahu wa taala moom moo leen ci jaarale. Kon Yàlla nañu suñu borom boo def, suñu borom Yàlla nañu dollee def ay doomi ruux ci suñuy bàyyi ruux, te ñu nangul leen te déggal leen, te ñu ànd mucc àdduna ak àllaaxira ak suñuy njaboot, comme ni Ibrahima mucce woon ak soxnaam soosu di Hajara ak doomam jooju di Ismaila alayhim salaatu wasalaam. Yàlla nañu ko fekk ay déwéni déwén, lépp loo xam ne rek mbir mi làmboo na ko ci leer, ci yërmande, ci njëggal, ci ngërëm ak leer ak yéegal goo xam ne suñu borom daf koy yéegal mbir jaam ñi ngir ñu gën koo jege, gën koo mën a wéetal. Yàlla nañu suñu borom jox leer yooya, Yàlla nañu suñu borom def ñu fekk ko ay déwéni déwéni déwén te ànd ak barke, yërmande ak gudd fan ak wér ak xiiwalu yaatu yëpp ñu jaamoo ko suñu borom, sàbbaale ko ko, toppee ko ko, te am ci ngërëmam la gën a màgg te gën a kawe, te mucc ci ak sàññitam ba faw. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baax na, jërë ngeen jëf, tabarakallah.